Mu meloon ci noo xam ni yóbbu màggal gi ci dimension boo xam ni loolu moom moo rogalaan di wàcc di wàcc ba ci soxna Muuminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga ak borom këram sëñ Ablaye Tage. Ñoom seen projet yëpp mooy màggal Touba. Lu leen waaye defal ci bésu màggal Touba, donte bant sekkareetu la, rëy na ci ñoom. Moo tax day faral di wax naan ku may lebal, lebal ma ci màggal gi, ndax bu ma lay fay du ma ci ànd ak sama sago. Mu looloo waral ma dun li nga gis daaw, gis ko daaw géej ak at yi ko jiitu. Xam nga sëñ Tuubaa dañu woon nan ko ci santale Yàlla, ndax ci li ko ci sunu borom defal, saa yu bis bi ñëwee Yàlla day ful ni mu daan fule nattu yi, noonu lay fule may yi. Sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir nettali na ma ni sëñ Saliou moo ko nettali, sëñ Saliou sëñ Modou Moustapha moo ko nettali, sëñ Modou Moustapha sëñ Touba moo ko ni bés bi yegg na ci dayo boo xam ni yowmal xiyam ak àjjana amuli bés, amuli weer, amuli at, waaye saa yu bésu màggal Touba yegsee ñi nekk ci ay xéewal day dolliku bañ naan xanaa bésu sëñ Touba baa dellu si. Sëñ Touba nag moo tax mu ni ku am bés bu toll noonu nga xam ne Yàlla mësu ko defal kenn, war nga ci sant Yàlla cant goo xam ni Yàlla mësu ko am fenn. Moo tax Yàlla bésu sant sëñ Touba bii mu am fii, sant Yàlla fii ci Sénégal. Boo doon wër àddina bi doo gis benn bés Arafa li muy rëy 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 rëy, bés la boo xam ni mooy aj ji, ndax alxaaju Arafa, waaye bés boo xam ne sant Yàlla képp moo ko tax a jóg, sëñ Touba moo ko defal Yàlla sunu borom. Mooy bés bi. Loolu la soxna Muumi xam, sëñ Saliou nàmpatal ko ci, loolu la borom këram xam, sëñ Ablaye Tage. Ba ñun ñii sax lu ñu fonkoon fonk fonk màggal gi, dafa mel na boo ko jegee moom ci ngay gën a fonk màggal gi, ndax bu weer wi teroo dootul dégg dara. Yéen xam ngeen ci dara. Waaw, boo jaxasoo ak moom bu weer wi teroo dootul dégg dara. Yii yëpp nag feeñal yéene rek la ci moom li nekk ci biir xolam sëñ Cheikh Mbacke boobu.